Aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Xanaa di yëkkati ay kàddu sant rek ak ngërëm jëmale ko ci suñu sëriñ, sëñ Mouhamadou Moustapha Astou Boury, moom mi nga xamante ni Yàlla muy dogale ci dogalin wa suñu tàbbi fii ci réew mi, ci jëmm ju sell ji ci la jaare, lu jëm suñu kàddu liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñu ko ci sant, sant boo xamante ni am na fu mu tàmbali waaye amul fenn fu mu yam. Wax dëgg Yàlla, di ci sant it ñenn ci ay taalibeem ñoo xamante ni suñu taxawaay ci ñun ci biñ fi ñëwee, suñu xool seet na ci guy. Maanaam bu ñu tuddee ñaar rek dina doy sëkk, muy sëñ Lamp Seck Rijaal ak sëñ Moustapha Xaya. Wax dëgg Yàlla, teeroo nañu nii teeroo buur, teral nañu nii terale gan, suñu dara manqué ko. Wax dëgg Yàlla, ànd ak ñun ci marché bi, mboolem lu war lépp ci ñun ñu def ko, mboolem loo xam ne war na ci wàllu teraanga def nañ ko ci ñun. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sant, sant koo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fenn fu mu yam. Suñu sëriñ nag moom, Yàlla dogal mu jiite fi ñu nekk tey jii ci ambassade bi Ankara, dëkk bi ñuy wax Turquie. Wax dëgg Yàlla, amuñu ak fayam. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, ñu fas yéene liggéey Sénégal, Yàlla def ko ci ndam ak tawféex te ànd ko mbooleem ñu fi nekk ñëpp. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ bi, yow tamit amal nañ la ay kàddu, ay cant ak ay ngërëm, ndax sëñ Touba Xaadimal Moustapha de bokk na ci ñam gërëm ña ko fekkoon xomaag, jamono joo xam ne jóg jafe na, ci jamono joo xam ne itam demukaay jafe na, waaye ci jamono joo xam ne bekkoor bi daj na àdduna bi yëpp. Fekk googee ñu ko fekkoon xomaag taxoon na mu cërale leen lu mu cëralut kenn. Képp ku sa maam demoon xumaag tey jii, wuute nga ku sa maam demuloon. Kon nag yow tamit, yitte ji ak yëg-yëg gi tax nga bàyyi réew yëpp, taamu Turki, di yéeg avion di wàcc ba egsi ngir jëmmam ju tëdd ji jàkkaarloo ak moom, loolu daal amal nañ la ci kent te di suñu borom Yàlla na la ci yokk, sàmm la ci, sàmmal sa njaboot, barkeel la ba yoon yi di jege lool, macha Allah, ba lépp loo yéene ci yoonu Xaadimal Moustapha wi, kër Cheikh Moustapha gi nga mën koo mottali. Ndax Olof Njaay dafay wax ni ñebbe ak dugub bool bi boolewul leen ci toole la woon. Kon yow tamit sa diggante ak sëriñ bi ak sa diggante ak ñun loolu rek la. Garab moom loo ca gajee rek moo cay jebee, te ko xam sa waajur xam ni ak dundam lépp bu doon dafa nekk ci àll bi itam da ko jébaloon Xaadimal Moustapha, di yëngu ci xasaayit, di yëngu ci daayire, di yëngu ci lépp loo xam ni tey jii foo taxaw, kilifa goo taxaw, boo ko waxee sa waajur mu am bët bu mu la xool. Misaal rek, bi ñu demee ci soxna maa ami taawu sëñ Mbàkke Soxna Lo ba, Yàlla na Yàlla guddalaw fanam, bam ko waxee ne ko diw mooy sa waajur, gis nga nam laa la def bay rongoñam toq. Loolu nag soo aw meloon na neen wala nga doxee na neen lu loolu dina jaaxal lool, waaye Yàlla na Yàlla defal gudd fan ak wér ba li nga yéen lépp mën ko àggale, alhamdulilah.